Bismillah, barkeb Serigne Béthio. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Saliou Xaadimu Rasul, jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokki TSS international, waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di leen jottali nuyoo fondation Sopp Serigne Saliou. Waaw, di jël nuyoo fondation Sopp Serigne Saliou di ko teg ci loxol jëriñ Fallou Ndiaye ngir mu wasaareel ñu ko rek mboolem seen mbokku taalibe yi nga xam ne ni ñoo ngi ci biir TSS di suñuy mbokku taalibe. Ñoo ngi leen di siyaare wér, waaye ñoo ngi ñaanal ak a siyaare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom mi nga xam ne nii, waaw, mooy buntu képp kuy taalibe Serigne Saliou ci yoon wi. Ñoo ngi koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi loolu te gën a wér, waaye di ñaanal suñu buntu personnel ci yoon bi muy Serigne Saliou ndigal Cuun Cheikh Béthio, ñoo ngi koy ñaanalaat mu yàgg fi loolu te gën a te wér. Waaw, ñoo ngi leen di siyaare wér, di am mbégte ak kontaante. Wax dëgg neex Serigne Touba Cheikh Béthio saa borom, bég nañu lool ci ànd gi ñu nar a ànd ak yéen diirub ay simili ngir waxtaanee liggéey Serigne Saliou bii nga xam ne nii Serigne bi dogal na ñu yor kàddu gi muy fondation Sopp Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, jëriñ Fallou. Maa ngi lay siyaare waat wér, ndeysaan, di siyaare mbokk taalibe bi teewlu suñu kàddu. Waaw, Seydina Alioune de, wax dëgg neex Serigne Touba, waaw, benn tuut tànk la, benn donga la, di taalibe Serigne Saliou, di jaam jaamaatub Serigne Béthio. Waaw, nangu ay dogal lool. Waaw, di koo xam ne nii maa ngi dëkk Mbàkke, waaw, juddoo Mbàkke, màggee diggante Mauritanie ak Colobane, yor kaddu fondation Sopp Serigne Saliou fii ci Touba, mais topp ci ki nga xam ni moo yor kaddu fondation Sopp Serigne Saliou au niveau international. Waaw, jàng it, waaw, ñaari xeetu njàngi ni jàng ay nasaraan, jaar nañu daara ji, waaye Serigne Touba ci ay dogalam dogal nañu li ñuy jàng ci ay nasaraan jànguñ ko ci daara ji, waaye ci ndimbaluk Serigne Touba Cheikh Béthio sant nañ ci ñaar yëpp. Waaw, ci gàttal daal, waaw, loolu mooy li ma concerné ci sama jëm, waaye ci leneen li nag moom kaddu fondation Sopp Serigne Saliou la Seydina Alioune yor. Jëru waaw, bala maa dikk ci loolu rek damay dikk ci sabab bi, ndax fondation Sopp Serigne Saliou tudd toon fondation Sopp Serigne Saliou comme ni nga ko waxee, kër Serigne Touba la tuddoon. Ay mbokku taalibe yoo xam ne nii dañ doon daje page Instagram, waaw, di daje di waxtaan, ibbi groupe WhatsApp tuddee ko kër Serigne Touba. Ñuy dem di dem di ajouter di ajouter ba ci yàgg ñu daan ne nañ ko def fondation. Loolu noonu, waaw, tur bi dafa dikkee nii rek, nañ ko def fondation via jëwriñ di bolaay. Ñu daan ne kon nañ def réunion. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bi nga xam ne nii moo fi Serigne Saliou moo njëkk am ci carte membre fondation Sopp Serigne Saliou. Waaw, loolu waaw, bëgg naa mbooloo mi di ko bàyyi xel. Serigne Cheikh moo njëkk am carte membre fondation Sopp Serigne Saliou. Biñ ko joxee, jox ko sunu addiye, mu toftal ñu ci ñaari baat: na sell rek te ànd ak pas-pas. Saa su ngeen ko defee di ngeen ci am ngërëmal ki ngeen di liggéeyal. Sant nañu Serigne Touba, ndax kat loolu moo jur liggéey bu barkeel ba waxam ju neex ji mu ñu mujjee wax yàggul dara ci sunu siyaarub daaw jéeg bi mbooloo mi bare, xët-xët gi bari, mun nañu ñaan gu nangu moo sonal borom. Waaye bañ fa jugee ci siyaar boobu dañoo dem siyaari, waaw, Serigne Mourtala Saliou. Serigne bi nañu ba am ngeen ci ndigal rek, ñu ne ko waaw Mbàkke, ci sëriñ bi lañ jógee léegi. Mun nañu alhamdulilah, daal di ñuy ñaanal ñu dem. Boobu ak léegi ci la fondation Sopp Serigne Saliou takk mbooloo mi yëpp, waaw, di ci roy fondation nangam, fondation nangam, fondation nangam. Ci loolu jëwriñ ci lañu def réunion, ñoo ngi ko defee Kër Massar, daal di jàpp ab réunion, taxaw waxtaan, def suñuy stratégie, daal ne dañuy taxawal fondation ngir nga dugg ci da ngay am somme booy adhéré, mi teg suñuy planning, daal di dajaloo dem siyaare ji Serigne Cheikh. Yaakaar naa ñoo ngi ko siyaare ngir laaj yi ko ndigal le 9 février 2019. Waaw, boobu ci ay lim ñoo ngi dajale suñuy koppar, suñuy mbelleeg suñuy mbellat, mu toll ci 50 000 francs, bu ma juumul mooy 10,000 ci suñu kàllaama. Ndax ñun ni ma koy faral di waxee, kuréel lañ boo xam ne ni dañoo organiser wu, suñu lépp dañ koy bind, di ko date, di ko chiffrer. Waaw, ndax fondation Sopp Serigne Saliou logo bi sax, logo bi dañ ko protéger, dañ cee fay ay millions protéger ko. Jamono jooju BSDA lañ ko protéger woon. Kon lun suñu lépp rek dañ koo date. Fondation bi mu ngi sosu le 9 février 2019. Waaw, ginnaaw boolewuma ci réunion yeeg yooyu, man jour bi nga xam ne la ñuy jàpp ne taxaw na muy jour bi ñu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jox ndigal, muy yemoog le 9 février 2019 fii ci Daaru Xuddoos, kër Serigne bi. Serigne Cheikh ñu siyaare ji ko comme ni ma la waxee sànq, moo jox ñu ndigal taxaw liggéey bi. Mu ne ñu na sell rek te ànd ak pas-pas, saa su ngeen ko defee di ngeen ci am ngërëmal ki ngeen di liggéeyal.
Li ma la ko waxee rek ci vocal yi jëkk, ñaari mbokku taalibe la, ñaari mbokku taalibe. Serigne Touba dogale ne ñaari ñëpp Touba la njëkk. Kenn ki moom la ñuy wax Soxna Faati Mbay, mooy secrétaire général fondation Sopp Serigne Saliou zone Baol. Kenn ki moom la ñuy wax jëwrin Serigne Saliou Sow, mbooloo mi gën koo xam ci l'absolu, moom mooy topp jëwrinu fondation Sopp Serigne Saliou. Ñoom ñaar ñoo daje ci page Instagram di waxtaan ba ci yàgg ibbi groupe WhatsApp tuddee ko Kër Serigne Touba. Mais le nom turu fondation Sopp Serigne Saliou moo ngi jóge ci jëwrin Ibrahima Mbodj, jëwrin Ibulaay Saliou, di jëwrinu fondation Sopp Serigne Saliou jamono ji féete fa Italie. Waaw, ah kay, daj na 14 régions Sénégal yëpp am na fondation Sopp Serigne Saliou, mais romb nañ 14 régions yi, am nañ sax ci communes yi ak village yi ay zone, ndax mën naa la ci tuddal ay Jandeer, ay Caajaay, ay Pire, waaw, ay zone yoo xam ne ni duñu ay région, duñu ay département, mais am nañ zone fondation Sopp Serigne Saliou, mais am nañ ko fa bitim réew. Waaw, daj laal nañ international, ñoo ngi sant sëriñ bi, waaw, di ko ñaan mu yokk ko, ndax am nañ zone Chine, am nañ zone Gabon, am nañ zone France, am nañ zone internationale. International Italie la boole, bu mu juumul Espagne xawma ak lan, mais am nañ zone Chine, am nañ Brésil, Gabon, bari na daal ci bitim réew fi ñu fa am ay zone. Zone yëpp taxawandoowul, ndax zone bi fi njëkk am Ndakaaru la ak Touba. Waaw, ndax xam nga li taxawoon sax ñuy wax waxi zone mooy groupe WhatsApp mooy fees, waaye bu groupe WhatsApp doonul fees xëy na zone du am, te aussi nit ñi ñooy nekk ci dëkk yu fasantikoo. Mais zone yi njëkk a taxaw en 2019 2020 muy zone Dakar ak zone Touba. Zone yi ci tegu yépp nag, waaw, li liggéey bi di dox, mbooloo mi di ko gis di xemmem tàbbi ci liggéey bi, nekk ci ay dëkk yoo xam ne nii dafa fasantikoo, loolu moo jur yeneen zone yi. Supposons bi ma la ci gën a mën a jox, bi ci gën a récent, muy zone Gabon, ay mbokku taalibe yi nekk Gabon gis liggéey bi, ñetti nit juróom ibbi groupe daal di daal ñoom dañ ko bëgg a tuddee fondation Sopp Serigne Saliou ñëw. Te bu ñuy taxawal zone it dañ koy teg ci ay critères yu leer, ngir da ngay respecter charte yi, am sunu bureau bi niñ ko bëggee nga composé ko, bu jàppandee dañ lay yóbbante équipe de pilotage buy taxawal zone bi. Jëwriñ, ngir nga taxawal sax fondation Sopp Serigne ab zone, foos nga respecté loolu noonu yow ngay tuddee commission, muy yi nga xam ne mooy ŋànk bureau. Bureau boo gis wala boog zone boo gis ci fondation Sopp Serigne Saliou dina lambo yii nii, dina am jëwriñ, am jëwriñu soxna yi, am jëwriñu organisation, am jëwriñu culturel, am jëwriñu pilotage, am jëwriñu commissaire au compte, am jëwriñu social, am jëwriñu finance, am jëwriñu comptable, am ki nga xam ne ni mooy doon le chargé de la communication. Mais nag am na ci commission yoo xam ne dañuy am ay sous commission, lu mel na organisation day am plonge, day am cuisine, day am hygiène, day am accueil, day am hygiène. Biir communication day am audiovisuel, am secteur des affiches. Bu dee biir culturel day am kuréel bi, am muur say cër. Waaw, maanaam am na commission yoo xam day am ay sous commission. Yoon wi li ñu fi daan dégg daayira la. Waaw, fondation moom wax dëgg neex Serigne Touba, ah man de ci ñun laa njëkk a déggee fondation ci yoon wi. Waaw, te daayira nag yaakaar naa bu weesu woon jëwriñ ja, waaw, ki doon dajale sas yi rek lañ ci xam. Waaw, ay séddale café ak yooyu yëpp ki daan ay daayira moo ko def. Kon ci sunu xalaat, ci sunu réunion bopp la ñu toog, ñu daan ne yii mënu cee ñàkk: organisation, finance, communication, culturel, yooyu mënut a ñàkk. Yooyu moom ci sunu xalaat bopp lañ ko defee. Sëñ Fall, jërëjëf ci pertinence question yi. Waaw, fii am na ay changement. Primo, bu njëkk suñuy activité siyaar bi la woon, ndogu yi, rencontre générale ak social, yooyu moo nekkoon suñuy activité yu njëkk. Mais jamono dafa dox ba ñu changé doxin wi. Léegi nag ci jamono jii ñu wax ak yow, chaque année dañuy def assemblée générale. Bu ñu defee assemblée générale, dañuy définir feuille de route, ñu ne kat at mii lii la ñuy doxee. Li ci du soppeeku nag moom mooy siyaar bi, mooy xelkom, ñaar yooyu moom du soppeeku. Chaque année bu neexee Serigne Touba dinañ def sunu siyaar, chaque année bu Serigne bi wootee xelkom dinañ ci dem, ndax Serigne bee ñu ci jox ndigal. En cours d'année nag ndigalu Serigne bu ñu ci fekk dinañ ko def, lu mel ne ndigal yi ñu mujj jox muy ndigal ngaabu yi. Mais aussi dañu permettre zone bu nekk muy organiser ay rencontre chaque 2 mois wala chaque un mois 15 jours, ça dépend ci zone bi ni mu jekkoo def ay rencontre am.
Mais tamit permettre nañ zone yi, ndax autonomie dafa am solo, loolu ñuy wooyee liberté de faire dafa am solo. Looloo waral nga gis yenn zone yi bu koor ñëwee ñuy def ndogu. Peut-être bokkul ci programme national bi fondation Sope Serigne Saliou, mais Touba ñàkk fi bañ a def ndogu wóorul, ndax dëkku social la. Louga da koy def, yeneen ak yeneen da koy def rencontre yi. Mais feuille de route bi nga xam ne ni moom la fondation Sope Serigne Saliou tënk mooy rencontre yi, mooy ziar général, mooy Xelkom. Xam nga Xelkom moom dama koy faral di wax saa au saa ci yenn plateau yi bu ñu ma dalee, dama naa leen fondation Sope Serigne Saliou da ci am tawfeex ñaari yoon. Mooy ginnaaw bi nga xam ne dafa nekk woote képp kuy jullit, ndax Serigne Saliou woo ko woote, waaye ñun dañ ci amaat tawfeex, mooy am ci ndigalul Serigne Cheikh, mu woo ñu ci ne dee leen ko ànd ak donga yi. Ñu ciy demee nag ni ci murit yëpp yi demee ci képp ku yor kuréel, mooy dinañ wut fu yaatu xàll ko, samp fa suñuy baas ngir zone yëpp daje fa. Dinañ fa togg ay xéewal diir ba ñu fay nekk, waaye saa suñu yeewoo mbooloo mi dinañ dem ci liggéey ba. Maanaam mooy waa organisation dinañ togg ay xéewal, ñi ci des ñëpp danañ xëy dem ci liggéey ba, bu ñu dellusee fekk fa ay xéewal ngir xéewalu. Bu jubsee nag dañuy def, waaw, xaw ma moo ko mën a tuddee, mais daal réunion boo xam ne nii Xelkom rek lay doon. Ñu booster commission yëpp, ñu ne communication, waaw, accel sa liggéey ci lii ak lii ak lii ak lii, finance, accel sa liggéey ci lii ak lii ak lii, organisation, xool leen nu ñu fay demee ba dikkaat, nu ngeen koy defee planning, nu ngeen koy planifier, culturel, maanaam képp kuy commission rek danañ xool as pàcc lu ñu la beral ngir nga mën a liggéey ngir ñu jëm Xelkom. Te Serigne Touba dogal na Xelkomu daaw ñu am lu ñu ci neex lool, lu ñu ci dal, ndax yii may wax ni jubluwuma ci ak wanewu, déedéet. Serigne Touba moo ko wax, moo ne diggante cant ak wanewu yàlla rek ko xam. Serigne Touba mooy Serigne Saliou, diggante cant ak wanewu yàlla rek ko xam. Booy sant day mel na kuy wane, wanewum, mais dañuy sant Serigne Touba. Ndax daaw bi ñu demee Xelkom, Serigne dongab tarbiya dafay ñëw daal ne ana mbooloom fondation Sope Serigne Saliou, ñu ne ko ñu ngi nii, mu ne Serigne bi moo doon laajte ba xam yéen a ngi fi ba léegi. Muy bàyyi gi ñu Serigne bi bàyyi xel ginnaaw bi mu ñu joxee ndigal ñu tàbbi Xelkom. Événement bu ñu njëkk amal ginnaaw bi ñu amee ndigalul Serigne bi, RG la, muy rencontre générale bi nga xam ne ñoo ngi ko amalee Yoff virage Ndakaaru Njaay, waaw, ngir dajale mbooleem mbokku taalibe yi nga xam ñoo ngi ci ay zones yu fasantikoo, ngir nag mën a teg première feuille de route fondation Sope Serigne Saliou. Waaw, kon suñu premier événement mooy suñu rencontre générale bi njëkk defee Ndakaaru. Man nag mën naa ne membre fondateur la, ndax dafa sos rek ma tabbi si. Waaw, bi ñuy jëli ndigal sax ba fekk na ma bokk ci daara ji, ndeem déw moon ci jëli ndigal ba, ndax boobu dafa tombé yoon nag may am bac, nekkoon ci ay yeneen, looloo tax déw moon. Waaye biñ koy sos Serigne Touba dogal na ne fekk na ma fi, te it ba léegi maa ngi ci, te ñaan naa ko Serigne Touba Cheikh Béthio sa borom ma koy ànd ak ñoom ba faw. Jëriñ, waaw, jëriñ, laaj nga laaj bu ma neex, laaj bu may bëgg di nettali saa su ne, ndax ay dogal da ci am. Maanaam bi ñuy soog a taxawal, man topp jëwriñ organisation laa woon. Mën naa ni fii ci Touba commission yi fi créé yu yépp maa ko créé, topp jëwriñ organisation laa woon. Waaye ñi jàll, waaw, yow gis nga sama jëmm ma tuuti lool, ma ne man mii daal sama xiiboon naa bi ay organisation yi mënuma ko, ma dem dugg biir communication, nekkuma fa sax topp jëwriñ foofa. Boobu yaakaar naa jëwriñ maam bu soo jiitu, sëñ Saal topp ci. Waaw, man dañ ma doon dégg nii rek sama baat, j'étais un inconnu. Ginnaaw nag bi ñu jógee ci siyaar boobu noona, ma gis kat sama jëmm ak ni ma tuutee, ma xam ne man attanu ma mbana, saa su ma koy nettali damay di ree. Ci laa dem tab biir communication. Communication ci njëlbeen gi jiitewu ma ko woon, bu ma juumul soxna moom Bousso Ndiaye, maa ngi koy siyaare, moo ko jiite woon, sëñ Saliou topp ci moom. Waaw, man sama baat dañ ko fa daan dégg nii rek, mais de fil en aiguille ñuy dem di dem di dem ba soxna si am borom kër jotam tënk ko. Waaw, ñu gars yi jàpp ne maa ko jiite, ñu dem di dem ba assemblée générale, gars yi ne ma mën nga koo jiite. Kon 2020 ak léegi ma man maa jiite communication fondation Sope Serigne Saliou zone Baol, man maay adjoint ki nga xam moo jiite communication fondation Sope Serigne Saliou gi yëpp. Xanaa dañuy wax ni pertinence émission bi, ndax ñun moom li ñu mën a wax ci fondation bi Serigne Touba dogal na ni bari na, waaye nag wax dëgg neex sëriñ bi say question pertinente goo xam ne ni laal nga lu bari ci li nga xam ne ni mën nañ ko wax ci fondation Sope Serigne Saliou. Xëy na li ñu ciy teg rek mooy fondation Sope Serigne Saliou ibbil na ñëpp ay buntam.
Ndax day kuréel boo xam ne du ay murit rek a fa nekk, tiijaan ngi fa, catholique ngi fa. Man siyaar bi jàll, bu ma juumut bii jàll la, waaw bii jàll wala bële, non siyaar bële jàll, siyaaru daaw jéeg, man maa yóbbu nit ba ci sëriñ bi ngir mu tuub. Kon maanaam ku nekk ngi ci biir fondation Sope Serigne Saliou, kon ibbil na ñëpp suñuy bunt. Képp koo xam ne nii rek waaw bëgg nga cee tàbbi, yaakaar naa sama photo profil loolu rek a ci mës a nekk. Ku bëgg a bokk fondation Sope Serigne Saliou defal 77 027 77 34 mooy sunu numéro jëwrin. Waaye mais boo demee ci page TikTok bi di nga fa tàbbi, boo demee ci page Instagram bi da nga fa tàbbi, di nga ci tàbbi, boo demee ci page YouTube ak Facebook di nga ci tàbbi, boo ma jokkee man mii di nga ci tàbbi. Ngir kat ñun tëjuluñ suñu buntu kenn, ñun dañoo xam ne liggéey sëriñ bi yaatu na, ku nekk di nga ci bay sa waar te doo laal toolu keneen. Waaw, kon daal wax dëgg neex sëriñ bi, loolu moom maa ngi koy faral di ko wax, dama koy wax saa su ne, fondation Sope Serigne Saliou ibbil na ñëppi buntam, amul góor, amul jigéen, amul jullit, amul yéeféer, amul leneen, amul tiijaan, amul murit, ku ñëw rek tabbi nga ci suñu biir. Sëñ Fallou, waaw, xanaa rek di leen sant, wax dëgg neex Serigne Touba. Waaw, ci sama kaddu, fondation Sope Serigne Saliou moo ngi leen di sant bu wér, waaw, ngir kat di rafetlu it seenub liggéey, ndax bu ma juumul TSS dégg naa ko yàgg na. Waaw, ci jamono am na ku ñuy wax Baye Mor, xam naa ni mu ngi fii ba léegi, j'ai perdu son numéro, daf ñu mosoon a invité benn site internet boobu la ma doon waxee TSS. Kon seenu doxin rafet gi yàgg naa ko dégg te bëgg naa ci. Maa ngi leen di ñaanal rek ci yërmande buur bi moom Serigne Saliou mu gën leen a teg loxo. Waaw, lépp lu ngeen yéene rek ci liggéey Serigne bii nga xam ne moom laa wax naan rien d'autre n'est essentiel, c'est seulement Serigne Saliou qui est essentiel. Li gars yi di woote nii yeneen du farata, liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou mooy essentiel. Kon nañ ci nekk te yéen a ngi ci loolu moom maa ngi leen koy seedeel di bëgg. Waaw, sëñ Béthio daana ko jàngale, nee na un complexe ne sera jamais un intellectuel. Waaw, moo tax dañuy bëgg, te bu ñu bëggee dañ koy biral ci kaw. Bëgg nañu ci dalal gi ngeen ñu dalal. Waaw, bëgg nañ ci yow Sëñ Fallou, diir bi nga ko programmé ak ñun yaa ngi ñu ciy soññ, yaa ngi ñu ciy fàttali, yaa ngi ñuy teg ci axe. Kon bëgg nañ, bëggaat nañ lool lool lool. Di wax ni fondation Sope Serigne Saliou ak TSS, waaw, ibbil nañ leen suñuy buntu daal. Wax dëgg neex Serigne Touba, tëjaluñ leen dara. Heure bu ngeen ñu soxlaa da ngeen ñu gis, heure bu ñu leen soxlaa dinañ leen jël si. Ndax ñi nekk fii man bir na ma ni ñu ngi biir fondation Sope Serigne Saliou, ñi nekk biir fondation Sope Serigne Saliou kon ñu ngi biir fii. Kon liggéey bi lenn la, dénominateur commun bi mooy Serigne Saliou. Ay fondation ngay dégg ak ay TSS ak leneen, mais lépp ci Serigne Saliou mooy dénominateur commun bi. Kon santaat nañu bu wér. Waaw daal jëwriñ, xëy na dañoo luumu ci kàddu gi ndax mbégte mi nga xam ne ni am nañu ko, waaye daal xamal ni waaw ñu nag yéen àndee danañ ko àndee ba faw te kanam jëm. Waaw, kanam jëm. Waaw, nañ ci nekk rek. Tentative yi rek dana bari, dañuy ngistal moo dañuy nangam, yooyu yëpp dina bari. Waaye li ma leen di conseillé rek mooy dëgg mën leen sëriñ bi te bañ a gestu. Na góor yàlla yërëm soxna yi, soxna yi wekk góor yàlla yi. Boo ngeen ko defee rek te da ngeen jëm ci kanam. Waaw, maa ngi siyaare te di leen tuubal tey ñaan yërmande yi buur bi Serigne Saliou mu gën a wasaaroo suñu kaw. Jërë ngeen jëf. Jëwriñ, dama fàttee wax jërëjëf, lii laay wax ci sa pertinence, jërëjëf. Jëwriñ, gis nga bi ma duggee ci biir bokk dañ ko rafetlu à l'unanimité nag, ñëpp a ko rafetlu. Kon loolu day wane ne rek seen liggéey bu rafet. Waaw, jërëjëf. Waaw, ñoo ngi teewlu ku ci am laaj bu muy laaj it bu coché, soit mu bind soit mu def audio, dinañ ko leeral. Waaw, tey ñaan rek, waaw, yërmande buur bi gën a wasaaroo sunu kaw. Jërë ngeen jëf.